Ca village u Sinthiou Boy, dans la commune de Kahène, ci département wu Koumpentoum. Alors kii di jëkkër ji nag, Samba Ka, dafa am benn bés mu jóge ci tool yi. Xam naa nag daal di xiif loolu, ab mengeen la wala mu sant Ndoy, xiifa xiifa xiif bay bëgg dee. Ñibbi si këram vers 16 heures. Bi mu ñëwee nag, fekk jabar ji di Mariama Ba, moom jour boobu toggul añ. Bon, comme kër yëpp nag, boo xëyee suba da nga war a togg pour sa jëkkër. Moom bés boobu xëy na dafa sonn, xëy na dafa feebar. Moom toggul añ. Bi mu ñëwee nag, jëkkër ji daal di koy reprocher le fait que moom toggul añ. Ci la xuloo bu mag a mag daal di juddu seen diggante ñoom ñaar. Xuloo ba méttee méttee métti ba waa ji jël daal benn kii nu mu tudd, li ñuy goree.
Si kii semmiñ.
Semmiñ bu ndaw. Daal di koy gor. Gor ko gor yu méttee méttee métti. Ba ñi nga xamante ni ñoo di dëkkandoo yi, wax fa dëgg neex Yàlla, jaaxle, tiit ci situation bi ñu gis. Ñoom ñoo doon essayer di secourir xale bu jigéen bi di Mariama Ba, di ko yóbbu hôpital. Ñu daal di koy yeb ca charrette, wante nag malheureusement ca yoon ba, ndaxte da doon li mu doon da doon dafa amoon hémorragie, da doon nàcc lu bëree bëree bëri. Donc ci yoon bi foofu la mujj daal di ñàkk bakkanam. Alors ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie bu Koumpentoum, biñ leen alerté, ñu daal di gaawantu dem jëli waa ji di Samba Ka, fekk mu doon waaj a daw di génn Sénégal, di daw di dem vers Gambie. Alors Mariama Ba nag, ndeysaan, mi ngi bàyyi ci ginnaawam xale bu am 3 ans, moom la bàyyi ci ginnaawam. Donc corps bi nag ñu ngi ko yóbbu ci hôpital bu Tambacounda pour def ko autopsie. Jëkkër ji nag di Samba Ka, moom nag jàll na aux aveux, nee na effectivement man maa ko def, dama ko def parce que sama jabar dafa bañoon toggal ma añ. Ouzin, mu
Sa jabar bañ la toggal añ, nga dóor ko ba. Waa ji, femme bi, waa ji dafa décédé wala?
Femme bi dafa décédé, ci yoon bi la décédé, dañ koo yeb ci charrette. Doon ko yóbbu hôpital, te loolu sax dëkkandoo yi la. Mu daal di gaañu ci yoon bi, ndeysaan. Léegi nag, ñàkk a toggal añ boobu, nee na moo tax mu gor ko.
Mais loolu ban village la am?
Village bi mi ngi tudd Sinthiou Boy. Alors mi ngi nekk ci commune bu Kahène, daal di nekk ci département bu Koumpentoum.
Noo gisee mbir moom balaa Serigne ñaar di
Doy na waar, Serigne.
Noo gisee mbir mi, Fama?
Dafay interpeller ñaar. Benn bi mooy Sénégal, bon, je dis pas sax Sénégal. Nit yi parfois nu ñuy jëlee benn situation boo xam ni dafa banal, mu jékki-jékki jur jëyee. Mooy ñaar ñoo romb ci booru tali par exemple, ñuy xuloo. Jékki-jékki kenn génne paaka mu jam moroomam. Jëkkër ak jabar boo xamante ni couple bi amuñu problème majeur, dem nga liggéey, wàcc nga, xiif nga, ñëw nga fekk sa jabar toggul añ. Loolu jur xuloo, jur coow ba nga lii ko. Parfois dañuy wax question de lucidité, parfois tamit seytaane day bëri doole ba doo mën a interpréter problème bi. Beneen bi nga xamante ni tamit war nañ ko cee def benn jàngat mooy la femme là, Mariama Ba, bi kii voisin yi, dëkkandoo yi, bi ñu ñëwee di ko secourir, di ko yóbbu hôpital, ci charrette lañ ko teg. Bu gaañu ci yoon bi. Day interpeller chaque jour yenn village yi ni muy enclavé woo, ay frais kii nu mu tudd, boo feebaree hôpital yi di leen sori, balaa ñuy am ay soins médicaux dañuy sonn, et ça aussi c'est un souci. Xëy na bu nekkoon jot na jege nañu hôpital, doon nañu mën a, wala ñu am ay oto, doon nañu mën a tel ko bu ñu yóbbu hôpital, médecin yi mën a def lu war ba du génn àdduna. Mais malheureusement mooy deux faits yi nga xamante ni vraiment mën nañ ko wax ci problème
Mën nañ ko wax ci problème bi. Bon, le temps que ñuy waxtaan ci mbiri Amadou Ba, en fait ñu dellu ci ay leeral rek. Émission bi mu doon def foofu ci Seneweb la, bi ñuy wax ci wàllu OFNAC ak déclaration de patrimoine bi, ci la joxe xalaatam, jàpp ni ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen bakkan te ñu njort ni dañu luubal wala sax dañu téewoon loo xamante ni askan bekk moom, ñoom bu ñu faatoo sax, yoon war na continuer def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, ndax bu amul seeni famille ñooy jël xaalis ba daal di koy séddoo seen biir. Kàddu yooyu nag, ñeen ñi jàpp ni kàddu yu dëgër la, yu xaw a doy waar la. En tout cas ñeen ñi noonu lañu ko jàppe ba ci Madiambal Diagne, jàpp nañu wàllu humanisme sax Amadou Ba bi nga xamante ni moom ab juriste la, amu ko. Donc loolu nag en tout cas occupé na toile bi. Sëñ ñaa bu nekkee ki nga mën ko soxla wala ma dem si Ameth Ndoye rek. Waaw, voilà, Ndoye.
Lii moom c'est pas un fait divers.
Waaye waaye pourtant bokk na ci sujet, xam naa lii li ma la envoyé.
Mi ngi ci sujet.
Voilà, Ndoye, ban gis-gis nga ci am kàddu yi kan nit koo xamante ni dafa.
Non mais. Ah, man de xaw ma dafa.
Dafa jàngam dafa soriwul ci wàllu diine ou je sais pas, parce que moom juriste bi moom déjà man dàq naa ko depuis.
Ah bon?
Manuma gëm ne juriste la quoi.
Tax nga dàkk ni juriste la?
Non, parce que boo juriste boo xamante ne nii loo indi ci wàllu yoon ñu ne la accam du fii. Waaw, kooku moom mënumaa gëm ne am nga ci benn xam-xam. Boo toogee ci plateau télé di ci débattre rek, ñi ci xamul dara lañ ciy wax mooy gën a wér la nga ca wax. Mënumaa gëm ne juriste la. Waaw, beneen bi mooy diine moo ñu gën a ëpp yërmande, moo ñu gën a sévère. Yàlla ni mu mënee baalaate noonu la mënee mbugalaate. Moo ñu gën a xam it fi mbugal yell ak fi mu yell. Nit bu dëddoo, ñay donn lañ donn fa mu ko jëlee seen yoon nekku ca. Moom bu demee ñu lijjanti ko am amam fu mu ko daan jëlee ak fu mu ko daan def. Waxtuma la ak fii, waxtuma la ak fii. Waa léegi supposons moom juriste bi. X Y mooy woy juróom bu góor. Y dafa nekkoon ci gouvernement bi, ñu ne dafa sàcc xaalisu réew mi, mu décédé. Dañuy dem ci X jël la mu yor parce que doomam la woon. Comment quoi, comment nan la koy defee nan?
Waaye doy na waar, même bu fekkee dañuy jot.
Il faut que parfois haine bi ñu wàññi ko daal. Soxor bi dafa ëpp, soxor ba ci ay néew néew, soxor bi dafa ëpp, soxor bi dafa ëpp. Mais nag xam nga Olof Njaay moom, lu mu léebu rek, lu mu léebu rek, boo demee ba ci biir gis ko. Olof Njaay nee na, xaw ma ndax xam nga léeb boobu, xam nga léebu boobu.
Bala.
Olof Njaay nee na waay wére di, maanaam ku xel mi matu, loo defar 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 defar, xoolin ba des. Lan la pare na.
Ah déet, luy loolu foog nga teg ko.
Olof Njaay ko.
Nu Olof Njaay wax.
Olof Njaay nee na waaye wéré di, loo defar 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 defar, xoolin wa des. Olof Njaay ko wax.
Mais moom en fait dafa wax ni par exemple nit ki nga xam ne dafa yoroon wala dafa yor xaalisu état, c'est-à-dire que mu ni comme ko def njuuj njaaj, détournement de deniers publics et cetera, c'est-à-dire koo xamante ni xaalisu état la yor, même bu demee war nañu lijjanti loolu, maanaam xaalisu état bi la buggul, même bu dee le défunt dem na, xaalis bi moom nañ ko lijjanti.
Ousseyn, moo tax ma jox la exemple x ak y. C'est-à-dire benn y, ma joxaat la beneen exemple, daa am 17 doom. Bi mu dëddoo ñu miiraas ko. Biñ ko miiraasee, nguur topp ay tànkam ne jëloon na nangam ca jamono jam yoroon nangam, supposons 10 millions. Waaye da ngay demaat ci doom yi, ku ne lam yor nga nang ko pour dajale 10 millions yi jël ko. Man kañ nañu wax nuñ koy defee. C'est comme le premier ministre buy wax dañuy jël impôt xaw ma taxe ci.